Bismillah mbokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bu tedd bi, incha allahu tey nu war a commencé. Aqbala lil ajru bila misaani mi man lahu xedal ada misaani. Axbala jublu na liy jëm ci man al ajru mboolem xeetu yool yi bila misaani ci lu ñi di ko peese, mooy natt ko. Mi man mu bàyyi ko ci Yàlla mi nga xamee ne lahoo ñeel na ko xendal xeddaa ba ma nekkee fa samay noon miisaan yi sama wëy yi. Sama miisaan boobu wëy lay tekki, muy nii wëy di daanoo, muy nga xam ne dañ koy peese ci balaasu arut bi. Ne miisaan bi njëkk bi nag mu ngi tekki rek ni ngeen ko baaxoo xamee, muy masalan commerçant bi nga xam ne dafa yor bëskiilam wala benn balaasam di peese. Nee daal suñu borom jox na ma yool yu bari bari yoo xam ne dafa bari ba kenn du ko peese, ndax am na ci xeeti marchandise yoo xam ne kenn du ko peese ci balaas, bëskil rek moo ko mën a peese. Waaye noonu la amee itam am na ci xeeti marchandise yoo xam ne bëskil mënu ko peese ngir bëriwaay ga, dégg nga. Wala boo ko bëggee peese faaw da ngay teg lii ba xam ñaata la, wàcc ko dellu tegaat lii. Ndeysaan Sëñ Tuubaa nag yoolam yi dafa bëri ba kenn mënut koo peese. Ah, tabarkalla, malaaka bu ko naroon peese defe naa ne dana xaw a doy waar. Kon aqbala jublu na lii ci man al ajru mboolem xeetu yool yi bilaa misaani ci durut peese. Mi man mu bàyyi ko ci ka nga xamee ne laxoo ñeel na ko moom kott kott xendal xendaa ba ma nekkee fa samay noon misaani sama wëy nu ñuy daanoo, dégg nga. Loolu mooy yuusulul ajra bilaa misaani mus junduhum basarahu misaani. Laa yantahi déet du jublu mukk xisaab lenn luy kalkin jëf ilaa xayaatiya di daw jëm ci sama dund. Bal li am xomur yi sama dund ixtisaab lu ñu réglé la li wàcc rab yi ngir jëmmi sama borom. Xam nga danoon yool yëpp jublu nañ ma, te ñaareel nit ki Yàlla mën na koo jox mboolem xeetu yool du tee bu ëllëg yomal xiyaamee dana ko ci réglé, dana ko réglé fii ci àdduna, topp ko ci bàmmeel ba ba ëllëg yomal xiyaam mu dekk ñi di ko réglé. Waaye sëriñ bi nee na man sama dund ci boppam kenn du ko réglé, barsax kenn du ma réglé, yomal xiyaam kenn du ma réglé. Moo tax moo waxoon maam Cerno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti na ko taalib yi ëddi yi ju ñuy indi nañ xool ba xam ne daal ëddi ji ju leew la, nekkul luñ sàcc, nekkul luñ trian, nekkul alal joo xam ne dañ koo jëlee feneen, waaye na doon alal joo xam ne ju leew la ñu fàggul ko seen bopp ñu doog ko indi ëddi. Amaa sax bu doonee alal joo xam ne ju araam lañ jox ko sëriñ bi wala ñu jox ko keneen ku wuteeg sëriñ bi, kooku moom yoonu sëriñ bi du ci nekk, waaye ñoom ña ko joxe Yàlla toujours day xool mbir mi cosaan li fa mbay ko kan moo ko fàggu. Masalan boo jëloon xaalis boo xam ne sàngara la ba jox ko ab sëriñ te sëriñ bi xamul ko, sëriñ bi bu ko lekkee moom dagan na ci moom ndax yàq mooy, waaye yow la Yàlla di topp foo ko jëlee, dërëm bi foo ko jëlee, te wóor na la yow sàngara moom nga naan wala moom nga jaay ba noppi nag jël xaalis ba jox ko sëriñ bi. Kon nit ki bu la mayee xaalis bu xaraam yow mi ko jëfandikoo Yàlla du la ci toppee dara, waaye moom la ñuy toppee fu mu jëlee xaalis bi. Kay loolu kon lu mot a bàyyi xel. Masalan xaalisam musicien yi boo demoon tey ñu jël la am pour waaye ngay liggéey ci seen télévision yi di waxtaan ci diine nangam, xaalis bañ lay fay yow kooku sa ñaqu bopp la, yaa ko moom. Waaye moom nag nan la def ba am xaalis bi, kooku moom dañuy lijjanti, dégg nga. Ni moom ñaq wi rek la ñuy topp fan la ko jëlee. Kon du jublu mukk lenn luy régler jëf ci sama dund, kenn dootuma régler, moo xam ci nag àlaxira bal li fi ne ko amul yi sama dund ixtisaab lu ñu régler la li wàcc rab yi nga jëmi sama borom. Yàlla xool na sama lépp musayiran kulleete xaritisaab. Loolu moom tasawudu si xaar bi sax la ko njëkk a waxee, te tasawudu si xaar xasida gu yàgg la, dégg nga. Radda danoose na allati ka nga xamee ne wajjaxat jëmale woon na lee ca man xeddaaya samay noon minal makaar yi ci lépp luy xeeti pexem lahum mu këpp ko ci ñoom, mu këpp ko seen su ma baxat topp notes leen. Yàlla mi nga xam ne moo xirtuloon noon yépp ñi daal di ñëw ci man génn ma yóbbu ma ci tukki ba, moo danoose seeni pexe yépp këpp ko seen kaw ba noppi mu notal ma leen. Kon tukki bi boo déggee tukki bi Yàlla moo xirtal tàbbal ci xoli tubaab bi ñi bañ sëñ Tuubaa mel ni ku ko bañ, nga xam ne ñooy sabab tukki bi. Loolu mooy adxalal wa adxalal ilaahu fi xulubi man tasababo fii naqali saaka sama. Sëñ Tuubaa ne tukki bi Yàllaa ko namoon, moo tax mu tàbbal ci xolu tubaab bi ñi sabab génn gi. Waaye fekk am na lu ci Yàlla dëxëñ, ndax xam na ne fii génnuma tukki la ma war a am, la ma war a am du ma ko am mukk. Bu ma toogee suma dëkk bii di Tuubaa rek man ma ko am, wala Mbàkke Baari, wala ma toog Sénégal, fokk ma génn jëm tukki ba. Moo tax Yàlla na tooma noonu. Kon radda lasi liya idaaya wajjihat minal makaarihi lahum suma baxat. Yàlla mi xëttuloo noonu ñi ñëw jël si ma, moo këpp seen pexe mañ doon def yépp di ko kariyee ba noppi mu not leen. Radda danoose na allasi ka nga xamee ne Wajjaxat jëmale na lii ci man xeddaay samay noon. Yàlla mi xittal samay noon daal ñu ñëw yël si ma. Nee na danoo si ne minal makaari ci lépp loo xam ne xeeti pexem la. Yàlla mi nga xamee ne lépp rek pexe yi noon yi ñoo ko doon def ci waxin ci sax yi, waaye lépp rek jiitu na sunu judd. Loolu mu ci des sunu judd moo tax Yàlla minal makaari ci am pexem lahum mu këpp ko seen kaw. Waaw, ci ak dogal gi muy dogal moom la këpp pexe ma yépp seen kaw, su ma baxaat topp na tas. Kon ñoom ñëpp Yàlla moo leen dumal boppam. Dégg nga, kon tukki bi jiitu na sunu juddu, jiitu na sunu ñàkk juddu, jiitu na sunu ndaw, jiitu na sunu mag. Kon lu Yàlla namoon a dogal la ca asal mu amee nii. Moo tax nga dégg ñu ne Sëñ Tuubaa def nañ ko lii, def nañ ko lii, lépp Yàlla la neex. Waaye bu dajutoon lii itam lu mu am ku nekk xam ne ne du ko am mukk. Loolu itam kon lu ci mat a bàyyi xel la. Waaw, lim daj lépp lu muy métti métti lu mu am gàccal na ko, moo ko ëpp. Kon sant Yàlla. Taxaaran yi laabal na ma alxuduusu Yàlla muy sellaakoon bi fii daare ni ëdduna ak alaxira min kulli ma yufdi ci lépp loo xam ne mën na maa yóbbu ilal aarin jëme ma ci ñaari gàcc yi, muy gàcc ënduk alaxira. Yàlla muy xudduusu mooy ku sell wicc te taxu dara, laabal na ma ëdduna ak alaxira ci lépp loo xam ne day woo jàmm bi jëmee ko mu am gàcc ëdduna, am gàcc ëllëg yowal xeer. Sëriñ bi mosoo dégg ñu ne am na gàcc ci ëdduna? Déedéet, mukk, mosoo koo dégg. Dégg nga, bis bu ne nga dégg fii ci Sénégal sëriñ boo xam ne bis bu ne mu wax loo xam ne wóor na ko ne ci bànneexu bakkanam rek ak alali ëdduna, poñiti ëdduna rek a tax mu wax. Dégg nga, alali ëdduna képp kooku gàcce dal na ko. Defe naa ne ba jamono jii may wax ak yéen bëri na sëriñ yoo xam ne noonu la ñuy doxale. Diw mooy geñe, diw mooy geñe nangam, te ba mu koy wax dañ koo nger wax loo ko ko rek. Te nam ko waxee moom sëriñ bi bu élection yi ñëwee du amee noonu. Kon kooku gàcce dal na ko ëdduna, mais yowmal xiyam gàcc gu koy dal wallaahi ma ngi koy xaar foofu. Moo tax léeg-léeg nit na la bëri baraana sëriñ boo xamee ni boo ko toppee da ngay war sa bopp rek. Sëriñ boo xamee ni politiciens yi dañ koy nger mu wax lu ko neex na danaa jox nangam diw, danaa jox nangam diw, te nam koy waxee du amee noonu. Bu ko defee taalibe yi am ca gàcc, moom mu am ca gàcc. Kooku boo ko toppee ëllëg ñëwal xayam nga mën na laa yóbbu aljana. Koo xam ne boo waxee fii ci na rek mën naa tas sa yaakaar. Kooku ëllëg ñëwal xayam boo ko toppee nga ne mën na laa yóbbu aljana, dëgg dëgg yaay nax sa bopp, yaa ngi war sa bopp. Kon nit ñi nañu muus, dégg nga. Kon Yàlla muy sellaakoon bi moo ma laabal ëdduna ak alaaxira ci lépp loo xam ne gàccu ëdduna la alaaxira. Xadaaya xadaa jubal na lii ñeel ma ala aadaati aada ya wala xibaada ak jaamu Yàlla ya. Man Yàlla mi nga xamee ne man araada képp ku namm dara yi sama lor man Sëñ Tuubaa abaada Yàlla ma koy alagal boppam. Yàlla nangu na samay xaadaat yi, lekk yeeg naan yeeg nelaw yeeg ndox yeeg yépp, xool yeeg déglu yeeg yépp, Yàlla nangul na ma ko. Jaamu Yàlla ya ma koy def yépp ci julli juróom ya, natt asaka ya, woor weeru koor ya, aj màkk ya, yépp lépp lu Yàlla teg ci lislaam rek tànnal ko doomu aadama mu war caa jaar te jaaree ko ci sunna ak alquran, Yàlla nangul na ma ko. Yàlla moom mooy ki nga xam ne ku nar a jël ay lor jëmale ko ci man Sëñ Tuubaa, Yàlla moo lay alagal boppam. Sëriñ bi moom ku bëgg a dajeeg mbugal mu tar rek fexeel attaqué Sëñ Tuubaa, Yàlla nga attaqué. Man aada lii waliyan faqad asantul bil harb. Xasida goog jeex na, mu jël xasida gu tudd lahum asaabun sadiidun. Kon day mel ni day jëm rek ci noonam yi, mbugal mu rëy moo dal seen kaw. Ni nga xamee ne waa safara noonu la mbugal mu rëy di dalee seen kaw, moom noonam yi ko yóbboon ci géej ga noonu la mbugalum ëdduna dalee seen kaw, mbugalum bàmmeel, mbugalum ëllëg yi mal xam noonu lay dalee seen kaw. Mu ne ahonsu danaa muslu billaay ci kàttanug Yàlla, mina saytaane ci saytaane arajim kadi kuñ jàmmuuli sërmande Yàlla. Wat danaa muslu mina nasaara ci ñi doon nasraan, wala muta nasiriina ak ñi nasraan nasraan lu. Waxat kafaaniihimu te fegal na ma leen allahu Yàlla tabaaraka moom mi nga xam ne barkeel wa taala tey aji kawe. Bi qadri asamati saate ci kàttanu màggaayu jëmmam ja, bila radin ci lu dul muy delloo say in dara minhum ca ñoom. Fegal gi ma leen fegal dootu ñëwaat ci man abadan ba faw. Bu ngeen ko weddee yéen a xam. Walaahu Yàlla wakiilun aji seede la ala ma naqulu ci lii nga xam ne wax naa ko moom doy na ma témoignage. Dama leen koy waxaat rek, su fekkee weddi ngeen ko nag Yàlla doy na ma ci témoignage. Mu ne maa ngi muslu ci Yàlla mu musal ma ci seytaane mi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da ko dàq mu walis yërmandeem, du jublu mukk fu yërmande Yàlla nekk, musibaam rek, musiba rek ci lay nekk ba keroog bis pénc ba muy tàbbu sawar. Maa ngi muslu ci Yàlla musal ma ci tubaab yi, dégg nga, ñaan Yàlla musal ko ci jëmmi tubaab yi ak seen jukk yu bon ya ak ñey tubaab tubaab lu àll muta nasirina mooy ñey tubaab tubaab lu. Loolu na boo ko doon xool bëri na ci nit ñi ñun ñi rek am xaritu tubaab moo leen gënal, dëkkandooru tubaab moo leen gënal, bis bu ne di ànd ak tubaab moo leen gënal ànd ak seen mbokkum nit ku ñuul wala ànd ak kuñ bokkoon ndey ak baay. Ñoom fu ne loolu féexte lañ ko def, diw xaritu nag tubaab ba wala xaritu nag président ba nangam, yooyu yëpp moom la ñuy damoo. Nit ku ñuul li mu am xamul ko, der bu ñuul.
Doy na rek. Ki daan noddal rasulullahi Bilal, gis nga nit ku ñuul. Luqmaan Hikma, gis nga alquran saxaaba bi mu jaar ci turam kenn la, Saydu ci suratul Ahzab, nit ku ñuul. Demeet demeet nit ku ñuul kon am na wëloor de. Xoolal lii rek, ñépp ay nit ku ñuul lañ te alquran tuddee na leen aw saar. Alquran tudd na seen tur ci boppam. Luqmaan tudd na turam, Saydu tudd na turam, Bilal ibnu Rabah nga xam ne mu daan noddal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi yonent bi faatoo, bi ñu ko dencee, moom mujj ci bàmmeel bi di ci wis ndox, nit ku ñuul la. Dëgg dëgg kon la Sëñ Tuubaa wax ne yére der bu ñuul taxatu xeebu. Dégg nga kon mu ngoog, daf naan Sëñ Tuubaa rek firnde la ci nit ku ñuul la. Nit ku ñuul la koo xamee ne du moromi tubaab yi, du moromi naar yi, du moromi ku Yàlla sàkk, te nit ku ñuul. Kon gis nga dara ju. Kon maa ngi ñaan ci Yàlla mu musal ma ci nasaraan si, mooy seen jukko. Ndax am na tubaab yu gëm nekk jullit dëgg dëgg xaqan ba gën a nekk jullit sax nit ku ñuul. Kon tubaab yi nga xam ne tuubuñ te duñ tuub mukk bi lañul bax sax, ñoom ci lay muslu. Waaye ak ñay nasaraan nasaraan mooy ñay rey tubaab yi la ñuy wax roy dàq, li olof di wax roy dàq, di roy tubaab bu far dàq. Nga fu ne jigéen ñi sax tubaab lañ, colinu tubaab la ñuy colin, waxinu tubaab, ba ci fu ne sax làkk tubaab moom lañ jël di ko ndamoo. Gis nga sax fu ne làkk tubaab lañ jël di ko ndamoo. Lépp Sénégal maanaam boo doon xool fu ne moomuñ dara, lépp alali tubaab lañ jël. Bu dee ci waxin wa, waxinu tubaab la ñuy wax, colin ba colinu tubaab la. Ñun duñ moom puso sax mën a guñ koo jegal ba léegi, puso rek mën a guñ koo defar. Ñun lépp dañ koo jël rek jox ko tubaab yi. Dem nañ ba fu ne nit ci boppam ni ñuy xamee ne jàng na mooy mu jàng tubaab. Boo jàng na alxuraan bu yiy këyit yi, jàng téere yi nga war a jàng yépp, xam sa diina, xam àdduna, xam lépp, te jàngoo français, ñu ne diw xamul dara. Waaye boo jàngatoon alxuraan, jàngoo dara, jàng tuuti français rek, ñu ne ah moom kat kàng la. Yegg maanaam tëral la foo xam ne gis nga Sëñ Tuubaa doon ca àxiru samaan ba rek, gis nga dañuy xool koo xam ne jaahil la, ñu jiital ko. Xool koo xamee ne dégg nga mooy taqdiimu jaahilin wa taqdiimul alim wa taaxirul alim. Waaw kay, fekk kuréel ku xamul dara nga xam ne français rek la jàng, ñu jiital ko. Loolu moo am Sénégal. Waaye fekk boroom xam-xam ñi desal ko gannaaw. Taqdiimu jaahilin wa taaxirul alim. Sëñ Tuubaa lii mooy mujj jamono. Kon mu ngoog ci lañ nekk. Kon mu ne maa ngi ñaan ci Yàlla musal ma ci nasaraan yi ak ñay nasaraan nasaraan la ba yàgg sax mu ne Yàlla fegal na ma leen ñoom ñëpp. Ba mu leen di fekk danoncé leen, dafa xool jëmmam ji màggaay ak jëmmam ji nam toll ci kàttanam nga mu danoncé leen, te kenn dootu mu jubluwaat ci ñoom mukk. Daat na Yàlla sax lii ma wax seeti na ko. Léegi nag muy indi geneen xasit koo xam ne da koo tënkee inna lasina kafaroo bi ayatillahi lahum asaabun sadiidun. Loolu nag booy xool mu ngi ci suuratu Ali Imraan. Suñu borom mooy wax ne inna lasina te dëgg-dëgg naka gaa ña nga xamee ne kafaroo dañoo weddi Yàlla te amul lam-laam, ñoom daa wéet nañ Yàlla, ñëpp xam nañ ñi ñu weddi Yàlla lañ, ñëpp xam nañ dañoo weddi. Moo tax inna lasina naka gaa ña nga xamee ne ci dëgg-dëgg kafaroo dañoo weddi bi ayatillaahi alquraanu Yàlla ci, lahum dal na seen kaw asaabun bugal sadiidun mu tar. Ayaat nag Sëñ Tuubaa bokk na ci. Ayat mooy kawteef rek. Wëllu Yàlla yi boo leen weddee, weddi nga aaya Yàlla yi. Lépp loo xam ne dafa jëm ci Yàlla boo ko weddee mu ngi mel ni weddi nga alquran. Dégg nga fii ndax alquran gaa yi Yàlla yi lay leeral ak fi ñu jaaroon kese. Yonent yi fañ jaaroon bu njëkk, sunnatullahi lati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Yàlla nee na ko yoon yi amul sens de. Nit na yee gaa yi daan daj moom ngay daj lu ko raw, amul sens. Dégg nga gaa yooyu rek la alquran ñëw di leeral. Bi yonent bi ñëw itam foofu la jaar. Ñun ñu ñëw ci gannaawum itam doon aw xeetam, ñun ñëpp foofu la ñu digal ñu jaar. Kon sunnatullahi allati qad xalat min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Kon saa boo sensé rek yar bi dal sa kaw. Kon bi ayaatillaahi ñëpp gis nga Yàlla fu mu tuddee ñiy weddi ay Yàlla yi rek dana tudd baatab lu mel ni masdar mi muy muntaqim wala sontiqaam. Inna la si ko bi ayaatillaahi lu masaabu sidiin lam sa teg wala xasisun sontiqaamin wa man haada fa yantaqimu llaahu minhu wala xasisun sontiqaamin inna minal mujrimiina muntaqimuun. Gis nga xeeti masdar yooyu yëpp day wane ne ku weddi alquran wala nga weddi benn ci gaay Yàlla yi rek mbugal mu rëy dal na sa kaw. Moo tax ma ne inna la si na ca dëgg-dëgg naka gaa ñi nga xam ne kafaru dañu weddi ba ayaatillaahi kawteefu Yàlla yi, alquran jiitu ci, yonent bi sax kawteefu Yàlla, ñooñu lahum dal na seen kaw. Sëñ Tuubaa kawteefu Yàlla. Kon day wane moom Sëñ Tuubaa képp ku ko weddi moom it lahum dal na seen kaw, ñoom ñoo ko weddi ñoom ñëpp, xasaabun mbugal sadiidun moo tar. Léegi nag mu jël alif bu njëkk ga tey max naa boobu lay dellu si, mu ne inna lasina kafaroo wa maatoo wala yatuubu fa lahum xumaatu. Mu ne inna lasina naka gaa ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi Yàlla, gannaaw ba ñu weddee Yàlla wa maatoo ñi faatu ca te tuubuñu. Dégg nga moo tax mu ne walam yatuubu te tuubuñu, ñooñu fa lahum ñeen na leen dal na seen kaw alxumaatu, xumaatu njàqare mu rëy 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 muur na leen. Ni ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ba noppi seen weddi Yàlla ga ñuy faatu ca. Xam nga alxuraan moom lim d'accord rek mooy xam ne nit mën naa weddi Yàlla.
Waaye nag bala moo feebar feebaru dee, mu tuub dugg ci, mu tuub jox léppam Yàlla. Kooku bu faatoo danañ yaakaar ne moom mën naa tàbbi aljana. Waaye ki nga xam ne dafa bañ lislaam, nekk ci diiney jaahiliya, kéeféer gi, kéeféer gi, kéeféer gi ba faatu ji, wala mu dem ba gis sukuraat ne day tuub, kooku Yàlla du ko nangu. Waaw, Alquran moom li lazina yaxmaluuna sayiaati hatta isa xaddara ahaduhumul mawtu qaala inni tubtu laana wala lazina yamuutuuna wa hum kuffaar. Alquran li mu nanguwut ñaar la: ku dee kenn mënu koo tuubal, ku nekk ci sukuraat mëntu tuub, kenn mënu ko tuubal. Waaye nag fii yaa ngi dund, tuub weesagul. Nag boo nekkee ci jamono joo xam ne da ak riir rek moo taxoon jamono cadd, loolu mooy jaxaale. Waaye nag su ma yëttuboon min xaribin, gannaaw si nga tuub nag ci lu jege, mooy bala ngaa faatu wala bala ngaa gis sukuraat, fexe tuub. Kooku moom ulaayka yatuubu llaahu alayhim wala ulaayka yatuubu llaahu alayhim wa kaana llaahu aliiman hakiiman. Waaye walaysati tawbatu lillazina yaxmaluuna sayyi'aati hattaa isaa hadara ahaduhumul mawtu qaala inni tubtu laana wala lazina yamuutuuna wa hum kuffaarun, ñooñu ulaayka a'tadnaa lahum azaaban aliiman. Alquran lim bañ mooy ku dem ba gis sukuraat da ngay tuub, wala beneen bi mooy ku dem ba faatu, kooku moom tuub weesu na ci kenn mënu laa tuubal. Waaye nag feeg yaa ngi dund rek, boo tuubee Yàlla mën na koo nangu, nga dem aljana. Alhamdulilahi rabbil alamin. Gis nga, Yàlla diina la joo xam ne dafa yaatal ñépp, buntam yépp la ubbil nit ñi, waaye neexee ñëw dugg incha Allah.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu, ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba, ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha Allah. Bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan wax seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha Allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Masoon, diwaanu Xuraaniyat yi, yeneen ak yeneen incha Allah.